وجل جميع العاملين مخلصين، وجل جميع مخلصين.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ci rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloo ak Ceñeeram ca Ndakaaru. Ci wàllu xarala gi, Alxaaji Siise moo fi nekk ci ndimbalul Ablaye Sàmb, ci microphone bi seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem. Ñoo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak moroom ma, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di leen siyaare ci ajjuma ji, tey ñaan ci sunu boroom jalla jalaaluhu wa asakmaaluhu mu nangul nu te nangul leen. Ñi ngi jiital ci siyaare bi sunu sang su tedd si ci dëkk bi, di ñaan ci sunu boroom mu tëbb leen ca mbaaxu mag ña. Wa ma dalika ala llaahi bi asiisin. Sunu waxtaan ci jataay yi jàlloon, ñi ngi doon waxtaan ci waxtaan wu jëmoon na ci xam-xam ak solo su am na ko ak njariñ lu mu am ci pénc mi. Defoon nañ ci ñaari jataay, macha allahu, nit ñu bari rafetlu nañ ko. Loolu rekk la ñu ci jublu woon. Ñu ñëw nag tey ci waxtaan woo xam ne aw sof lay doon ci waxtaan yooyu jàlloon. Diine moom lépp la wax, diine bawul dara, waaye waxam jépp bu ñu ko bëggee tënk mooy defar jikko yi rekk la diine bëgg. Message u diine boo gis ka koy wax lam ca jublu woon rekk mooy defar jikko yi. Ndaxam jaamu Yàlla yii sax defar jikko yi rekk moo tax Yàlla santuñu ko. Ndax jaamu Yàlla goo ci gis rekk am na ruq bu muy jubbanti, ruq bu muy defar ci dundu jaam bi. Bu fekkee taxaw na ca nam ca war a taxawe, sunu boroom mën na caa def ak soppiku ci wàllu lu gën a rafet ci moom. Muy jaamu Yàlla yépp nag, ndax dina lislaam ñetti xaaj la ko boroom xam-xam yi def, muy yu siiw yoo xam ne ñépp dégg nañu ko, muy imaan ak islaam ak ihsaan. Boo seetee nit ki balaa jëf dara, faaw ci xelam la loolay njëkk a toq. Bu toqee ci xel mi, mu xalaat ko, bu dee lu ñuy wax mu dog koo wax, bu dee lu ñuy jëf mu dog koo jëf, waaye lépp ci gëm gi lay tàmbalee. Moo tax imaan mooy yi ñuy gëm, islaam mooy lu ñuy def, ihsaan mooy anam ngañ koy defee, maanaam mooy rafetal ga ca defin wa. Mboolem jaamu Yàlla yépp nag, boo ci delloo ci julli, ci woor, ci natt asaka, ci dem Makka, yooyu yépp, ba ci sax jaamu Yàlla yi nga xam ne ab jëflante la, ndax lislaam du rekk jaamu Yàlla yu ñuy def ci ab jataay, am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Boroom xam-xam yi dañuy wax naan lislaam yu ñuy def la ak yu ñuy wax, waaye ak nu nuy mel, melokaan woo xam ne danga koy mel. Ndax bu fekkoon jullit bi bu ne asalaamaaleykum kenn dootu ko xàmme, boo ko gisul ca jumaa ja doo mën a xam lu mu doon, bu ngeen dajewul Màkka doo mën a xam lu mu doon, kon ak njulliteem day des lu baree bare. Jullit bi war nañ ko mën a xàmme ci foo mën a dajeek moom ak loo ko mën a fekk, ak njulliteem war na caa feeñ. Bu ngeen dajee ci ab bis sax nga war a yéeg wàcc, mu yéeg wàcc, war ngaa xam ci aw doxalinam ak njulliteem.
Njulliteem boo ngeen dajee marché ba ngay jënd muy jënd, war ngaa seetlu ak njulliteem. Waaye bu fekkente ne bu nee allahu akbar nga xam ne jullit la, bu nee asalaamaaleykum dootoo ko xàmmee ak kenn, googu njullitee du njullit gu mat, woowu doxalin du doxalin wi gën. Moo tax boroom xam-xam yi ne islaam ibaadaat la waaye muamalaat la. Ibaadaat waaye muamalaat. Ibaadaat mooy julli. Julli daa am fu mu dale, am fu mu yem. Julli yi ci gën a gudd nga xam ne yi nga am yi doon ñeenti ràkka, mën nga koo julli loo yéex yéex ci 10 minute, ma nga tàmbalee ca kàbbaru armal ba, ma nga yem ca assalaamu aleykum ja la ñuy wax sëlmalu yeweeku ba. Boo sëlmalee jeex na, mën ngaa jóg dofi defi lu la soob. Bu fekkoon foofu rek la julli yam, boo nee allahu akbar kon doon jullit, boo nee asalaamaaleykum yam ak ñépp. Loola lislaam xeeb na loolu, lislaam xeeb na loolu. Lislaam dafa bëgg jullit bi nga xam ne mi ngi dund ci biir keppaaru lislaam, foo ko gis, foo ko gis na nga seetlu ca moom melokaani lislaam, na nga ko ca seetlu, na nga ko dégg ci waxam, seetlu ko ci jëfam, na nga ko dégg ci ay waxam waaye na nga ko seetlu ci jëfam. Ndax jikko yi dafa war a jokkaloo ak pas-pas. Jikko yi daa war a jokkaloo, maanaam jëfi nit ki dañ caa war a mën a xàmmee, dañ caa war a mën a xeñtu, dañ caa war a mën a liir pas-pasam. Jikko nit ki, bu nit ki defee wala mu wax, dañoo war a mën a xam pas-pasam ca jëf ja wala ca wax ja. Kon jaamu Yàlla yii ñu Yàlla tegal laa ne Yàlla jubluwu ci lu dul defar suñu pas-pas yi. Yàlla jubluwu ci lu dul defar suñu pas-pas yi. Ku ne war naa xam ne julli gi ñu nu sant jëriñul Yàlla dara. Julli gi jëriñul Yàlla dara. Koor gi noonu, asaka ji ñuy génn Yàlla soxlawu ko. Dem gi Màkka ak yeneen ak yeneen yu ma mën a, yu ma lim ak yu ma mënta lim, yooyu yépp Yàlla amu ci benn njariñ. Bu fekkente ne njariñ a nga ca, mooy ki koy def lay jariñ ak pénc mi muy dund. Loolu moo tax jàmm Yàlla yi benn par benn boo ci jël rek daa di xam ne mën naa defar lii ci nit ki, mën naa defar lii ci nit ki. Suñu seetloo texte yi nga xam ne moo texte bi nga xam ne mooy texte alquran, dafa lëkkale jaamu Yàlla ak bañ a bokkaale ak Yàlla. Jaamu ko waaye jaamu ko moom dong. Jaamu ko waaye jaamu ko moom dong mooy nga bañ koo boole ak keneen di ko jaamu. Ndax loolu mooy yéegal sa jikko ca kaw, moo koy gën a rafetal, moo koy gën a taxa kawe. Moo tax bu suñ boroom de digle nit ki mu jaamu ko, day bëgg mu jaamu ko moom dong. Maanaam mënees na ko wax ci geneen anam, mooy ñàkk bokkaale Yàlla mooy nga wéetal ko, wéetal ko. Loolu moo tax lu Yàlla santaane rek boole na ca rafetal, al ihsaan. Ihsaan, Yàlla day bëgg ngay rafetal ci li ngay def, rafetal ci ak moom, waaye rafetal ak ñi ngay nekkandool, waaye rafetal ak ñi nga xam ne ñépp séq nga ak ñoom ay xàq, lu mel ni waajur ak ña ca des ñépp nga xam ne yéen a bokk pénc bi. Kon ihsaan, mbokk yi, muy rafetal, mooy dayob mbaax, mooy fa ngëneel yem, mooy looy def lu nekk nga sellal ko, nga rafetal ko. Te loolu mooy rafetug jikko, te loolu la jaamu Yàlla yi di def ci nit ki nga xam ne da koy méngoo ci jaamu Yàlla yépp. Loolu moo tax sunu boroom wax ne: Audu billahi min alsheytaan arrajim, wa abudullaha. Jaamu Yàlla mooy li Yàlla sant doomu aadama, te waxoon naa ko, danaa ci ñëwaat. Doonul luy jariñ Yàlla, waaye ki koy def lay jariñ. Yàlla nee na wa abudullaha. Bu ca yemoon rek danañ dégg li mu wax, mooy jaamu leen ma. Te jaamu Yàlla yooyu wax na ni mu ko bëggee, waaye da caa teg ne te bu leen ma bokkaale ak kenn, wala tushriku bihi shay'a. Na ngeen jaamu Yàlla te bu leen ko bokkaale ak kenn, na ngeen ko jaamu moom dong kepp kot. Mu tekki wa bil walidayni ihsaanan, wa bil walidayni ihsaanan.
Mu teg ci ku am solo ci nit ki, ku am solo ci amuk nit ki, muy waajur, wala ñu am solo ci amuk nit ki, muy ñaari waajuram, muy ndeyam ak baayam. Moo tax mu ne wabil waalidayni ihsaanan. Say waajur sax la nga war a séq ak ñoom du jaamu, waaye rafetal nga war a séq ak ñoom, muy ihsaan. Ndax ibaada am na ihsaan, waaye ihsaan gi muy wax bokkut ak ibaada. Jaamu Yàlla te rafetal jaamu gi mooy bañ koo boole kenn, waaye rafetal ak say waajur mooy la nga séq ak ñoom ci xàq nga def ko ci xol bu sedd, nga def ko ci xol bu sedd. Mu tekke wabisil xurbee, wabisil xurbee, kooku mbokk laa koy tudde, mbokk. Wabisil xurbee, mbokkum jegeñaale, mbokk moo xam ne man nga ne ñoo bokke nii ci geño wala ñoo bokke nii ci meen, kooku mooy sil xurbee. Gannaaw bu Yàlla santaane lim santaane ci moom, daa bëgg ñuy rafetal ak waajur, waaye daa bëgg ñuy rafetal ak mbokkum jegeñaale. Mbokkum jegeñaale, jege ngeen ci meen wala ngeen jege ci geño. Mu indi nag ay jaamburi Yàlla teg leen ci jaamburi Yàlla, waaye ku ci ne am lu la lié, am lu la boole ak moom. Wala yataamee, wala yataamee, jaamburu Yàlla boo xam ne Yàlla da koo xañ ay waajur wala kenn ci ñoom muy jirim, Yàlla nee na nga rafetal ak moom, rafetal ak moom. Loo man ci wuutu ñooñu mu ñàkk wala kooku mu ñàkk, na nga ko def ba mu xaw a miis, ba mu xaw a miis taxawaay bu ñu waroon taxaw ci wetam. Looloy rafetal, ndax loolu du doon loo xam ne dañ la caa obligé, waaye da nga koy def ngir rafetal, ngir rafetal sama doxin ci pénc bi. Yàlla nee na nañ ko jaam, mu tekke nam bëgg ñu jaama ko noonu, muy ñu bañ ko bokkaale ak kenn. Waaye mu ne na ngeen rafetal ak way jur, loo xam ci lu baax, loo xam ci lu baax, ci lu rafet, defal, waxal, waaye nag nayam rekk ci dayob kuñ war a rafetal. Loolu mooy wuutale rafetal gi ak jaamu. Obisul xurbe, muy mbokkum jege ñaale bi, wala yataamee, muy jaam ruubu Yàlla bi nga xam ne dafa ñàkk ay waajur wala kenn ci ñoom. Yàlla sant la yow mi nga xam ne ab jaamur nga ci moom, nga rafetal sa diggante ak moom, jéema la wuutu kooku wala ñooñu mu ñàkk ba mu xaw leen a mën a miis. Loolu Yàllaa ko santaane, du lu ndaw. Wal masaakiini, mu teg ci ki nga xam ne mën naa bañ a ñàkki waajur, mën naa nekk mag ni yow, waaye nag ay pexeem daa néew, dafa nekk miskiin, ay pexeem daa néew, loxoom daa jotul gannaawam, loxoom daa jotul gannaawam. Kooku it Yàlla daa bëgg nga rafetal ak moom. Ni Yàlla bëggee nga rafetal ak say waajur, noonu la bëggee nga rafetal ak mbokkum jege ñaale mi, noonu la bëggee nga rafetal ak ki ñàkk ay waajur wala kenn ci ñoom, waaye noonu la bëgg nga rafetal ki nga xam ne du dara ci yow, bokku leen ci gaño wala ci meen, mën naa nekk magum jëmm ni yow, waaye nag loxoom daa jotul gannaaw, am na foo ko tane. Yàlla nee na rafetalal ak kooku. Noo rafetal ak moom muy wàll ga nga ko tane, da nga ko fay taxaw. Gis nga, wal masaakin wal jéeri sil xurbe, mu teg ca koo xam ne moom itam am na lu leen boole, waaye demewut ni waajur, waaye moo gën a, dafa waxoon sil xurbee mooy ki nga xam ne am ngeen ak xaraabatu. Xaraabatu mooy ak jege ci mbokk, moo xam ci wàllu geño wala ci wàllu meen, waaye nag mën naa dëkk fu sori ak fi nga dëkk. Waaye aljeeri sil xurbee nag mooy koo xam ne da ngeen a bokk ci benn ci ñaar yooyu, benn muy gog geño wala gog meen, waaye da ngeen a bokkati fi ngeen dëkk, nga xam ne jege ñaale la ci mbokk, waaye jege ñaale la ci dëkk. Wal jéeril junub, ak koo xam ne moo la gën a, moo gën a bokk ak yow, waaye moo la gën a jege. Nga xam ne ñett ñooñu ku ci nekk, sil xurbee ak aljeeri sil xurbee ak aljeeri sil junub, ñett ñii ku ci nekk ab xejj la ci anam ga mu xejj ci yow. Wa saaxibi bil janbi, ak koo xam ne moom itam da ngeen a xaw a jege rek, waaye taxul mu demee noonu. Yii bu fekkonte ne demoon nga ci tafsir yi nga xam dañuy guddal ba mu jàppal la ko baat par baat, duggal la ci, wax la la ca firikat yépp wax, da nga daal di xam ne jullit ndekete moomul boppam. Ndax lépp loo bokk ak moom, ba ci bokk dend kër sax, boo ko defee ak nit, lislaam daal dina lay tekki moom yu baree bare yoo xam ne mënatoo moom mukk sa dara ci wetam.
Yéen a war a bokk lépp ndax jege googu ngeen jege, te man ngeen a bañ a bokk ci benn ci ñaari anam yi, muy mbokk gaño wala mbokk mel. Kon lislaam mooy diine ji nga xam ne dafay boole te du tàqale. Lislaam mooy diine ji nga xam ne day rafetal te du ñaawal. Mu tekkee Ibnu sabil. Ibnu sabil mooy koo xam ne dafa jóge fa miin dëkk fa, amee fa ay bagaasam, sori ko, war am yitte yum dox, feeg yitte ji jeex muy dellu këram, nga xam ne lu mu soxla da koy àbb, lu mu soxla da koy àbb. Kooku Ibnu sabil lañ koy tudde. Bokk na ci ña nga xam ne war nañ leen a jox asaka fu leen asaka fekk. Mu tekki wa maa malakat aymaanukum. Wa maa malakat aymaanukum, bu fekkee ba jaam di am mooy jaam ki nga xam ne yaa ko yilif. Waaw, waaye bu fekkente ne féete nga ci ñi naan jaam amatul it, manes na ko tudde ab surga, ab surga boo xam ne dafa am noo ko yilife, waaye moomoo ko, dafa am lu leen boole. Waaye nag boo ko xatalee mu xat, boo ko sonalee mu sonn, boo xonqalee bëtam, bëtam xonq. Kooku lislaam dafa bëgg ngay rafetal ak moom. Bu fekkee yow yaay borom place bi, yow yaa yilif ñi fi nekk, moom mu di fi liggéey, nga xam ne fii lañ ko affecté mu nekk ak yow, ah, bu boobaa du sab jaam waaye sab surga la. Boo ko yaatalee mu yaatu, waaye boo ko xatalee mu xat. Kooku lislaam day bëgg nga yaatal ko bu baax. Gis nga mbokk yi, li ma waxoon na lislaam jikko yi rekk la bëgg mu defaru. Julli yi ak jaamu Yàlla yi ci des yépp yitteelut Yàlla, amalu ko benn njariñ. La ko ci yitteel, la ko ci yitteel, loolu waxin la wuy laaj aw déggin. Bu ma nee yitteelul Yàlla, dama bëgg a wax ne Yàlla doonul ne sëgg gii ñuy def ak sigg gi ak taxawaayu yàgg yi moo ko ñor. Déedéet, la nit kay jëlee ci julli ga, ci ak teewlu, ci ak bàyyi xel Yàlla, ak ci ak set ak sell, loolu la Yàlla bëgg ci nit ki. Ndax suuf mii nga xam ne Yàlla dañu fi indi, bëgg ñu dundalal ko ko, bëgg ñu wutu ko ci, bëgg ñu defar ko. Bu suñu jikko baaxee, li ñu fi sant danañ ko def, waaye bu fekkee suñu jikko baaxut, li nu fi sant duñ ko def. La malaaka ya jortoon ba waxoon ko Yàlla ne ko boo leen yóbboo feet, loolu dong lañu fay def, muy yàq ak tuur deret. Bu suñu jikko yàq defaruwut, loolu malaaka ya jortoon ci ñun mooy am. Ndax ñi seen jikko defaruwut ñépp loolu lañu fi féetewoo, muy yàq. Ba suñu boroom yégalee malaaka yi ne leen danaa wut ay jaam yóbbu leen ci suuf si ñu ne fa, ñu animé ko, waxoon nañ ko ne bu ñu fa demee da yàq dong lañu fay def. Loolu la malaaka yi, googu ñaaw njort la malaaka yi amoon ci ñun. Mu léegi nag ba léegi mu mel ni ñi nga xam ne seen jikko defaruwut, ñi nga xam ne jaamu Yàlla yi fonkuñu ko, wala ña ngi koy def na mu leen neexee te bañ koo defee na ko Yàlla santaane, ñoom mënuñu lu dul loolee malaaka yi doon ragal, loola la ñu fi nekke ñoom, muy yàq ak ñaawal. Te Yàlla bëggul loolu. Yàlla dafa bëgg kuy defar ak a rafetal. Yàlla daa bëgg kuy defar ak a rafetal. Laaye boobu nee naa la boo demoon ci tafsiru alxurtubi, aljaamiu li ahkaami alquran, boroom xam-xam ya yañ fa tudd yépp daje nañ ci ne laaye la boo xam ne du laaye boo xam dañ ko mën soxal. Lu ñu mën soxal ci alquran mooy loo xam ne bu doonu àtte léegi, àtte ba baaxatul, dañ koo bàyyi. Laaye boobu ba addunay tukki, li ci Yàlla santaane yépp, Yàlla du deñ mukk di ko santaane. Yàlla du deñ mukk di bëgg ku ko jaamu te bañ koo bokkaale. Yàlla du deñ mukk bëgg nit ki rafetal ak ña Yàlla jaarale ak juddoom ak amam ci moom. Yàlla du deñ mukk di bëgg ngay rafetal ak sa mbokkum jegeñaale. Yàlla du deñ mukk di bëgg ngay rafetal ak jirim yi. Yàlla du deñ mukk di bëgg ngay rafetal ak ñi seeni loxo jotul gannaaw, di leen jàppale. Mboolem mbokk yi ak nu nit mën a bokkee ak yow, Yàlla du deñ mukk lam nam bëggoon nga koy doxe ak ñoom, noonee rekk la Yàlla bëgg. Ki nga xam ne dafa tumuranke it, jóge seen kër, jóge seen dëkk, jóge seen réew, di dox farata feek muy dellu, fépp fu mu fi romb ay jullit, fu mu fekk ay jullit, nañ ko bàyyi xel di ko jàppale ba keroog muy dellu këram. Ko mooy Ibnu Sabil. Aaya bi mbooleem ñi nga xam ne Yàlla tudd na leen ci ak yi mu santaane ci seeni xàq, Imaam Xurtubi ak mbooleem firikat yi nga xam ne ñooy firi alquran wax nañ ne li Yàlla bëggoon ci aaya boobu du deñ mukk di ko bëgg. Aaya bi kon du aaya bu ñu man suxal.
Aaya bu boo xam ne àtte bi ci nekk àtte buy wéy la. Yooyu mu wax ci aaya bi te wax ko ci aayaat yu nuru yooyu ci Alxuraan ay yoon yoon yoon. Yooyu ku amul jikko ju baax, ku amul jikko ju rafet doo ko man. Ku ne xam na ne boroom jikko ju ñaaw ji la ko war sax ca fam ko waree sax du ko def na mu ko war a defee. Waaw, ki dul def li ko war naka lay defee loo xam ne ak jàpp na ne waru ko, da koo def rek ngir bëgg lu baax, ngir rafetal. Ki dul jàppale mbokk naka lay jàppale jaambur? Ki dul taxaw njabootu boppam du ca def la ko war, naka la koy defee ci njabootu jaambur? Kon boroom jikko ju baax, boroom jikko ju rafet, ki gëm Yàlla tey sellal tey rafetal mooy ki nga xam ne day jàpp ne ñépp jaami Yàlla lañ, ku ci nekk muy rafetal la muy séq ak yow te di ci jublu yoolub Yàlla, yool bu jóge ci Yàlla, du bëgg sax nga gërëm ko ca wala nga sant ko ca. Sayyiduna Abu Hurayrata radiyallahu taala anhu, njàngaleem diine mooy xaalallaahu waaye mooy xaala rasulullahi. Yàlla nee na, yonente bi nee na, mooy njàngaleem diine. Xel mu rafet naam baax na, waaye nag da dul doy ci diine. Dañuy bëgg ngay wax xaalallaahu, di wax xaala rasulullahi. Abu Hurayrata ku ne xam na ne saxaabi yu la bu am cër, saxaabi yu la bu ñépp wóolu, bu ñu doyloo. Am na benn xadis bu mu nettali boo xam ne ña nga cay wax gëm dëgg-dëgg gëm nu mu ko defee ay xaaj. Nee na al imaanu bidaatun wa sab'una shu'batan fa afdaluha xawlu laa ilaha illa allahu wa adnaaha imaatatu l ada an tariq, imaatatu l ada an tariq. Xadis boobu day wax ne gëm Yàlla bu ñu ko doon def ay xaaj, xaaj yu baree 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 bare lay doon. Mën naa doon ba 70 xaaj yu teg, 70 xaaj yu teg. Ba ca gën a kawe nga xam ne gëm mënta weesu foofa mooy wax laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi ba noppi fas ko, wax ko ak fas ko, ndax wax gi ak fas gi wuute na. Lu nekk rek ka ko wax mooy ka ko tudd ci làmmiñam, waaye ka ko fas mooy ka ko jàpp ci xolam gëm ko. Kon laa ilaha illallah dañ ko war a wax ci làmmiñ, waaye dañ ko war a gëm ci xol. Xadis boobu Seydina Abu Hurayra nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na gëm Yàlla maanaam dañ koo def 70 xaaj yu teg, waaye ba ci gën gën caa kawe mooy wax laa ilaha illa ba noppi fas ko ci sa xol. Waaye ba ca gën a suufe, ba ca gën a suufe nee na mooy ki nga xam ne bëgg na lu baax ba bu gisee sax ci aw yoon lu mën a gaaña, bala moo am jàmm da ko àndale ba mu wóor ko ne kii moom dootu gaañ kenn, na di xottu biteel, na di xeer, na di bant, na leneen lu mën a doon. Loolu ku ne xam na ne mbaax, ku baax rek mooy def loolu. Ku baax rek mooy gis ci yoon loo xam ne bu ko mënta gaañ moom it, ndax boo ko gisee mën na laa bañ a gaañ, waaye ragal nga mu gaañ keneen koo xam ne du ko gis. Kon gëm Yàlla ba ca gën a suufe nga xam ne ku ko mënut yow sa gëm manees na ne daanaka nekkatu fa. Koo xam ne attanoo gis luy lore ci yoon nga wàcc boo waree, wala nga wàññi say tànk boo dee dox, nga jël loola àndale ko, fexe ba dootul gaañ kenn ku fa jaar. Nee na loolu ku ko mënut, hadis bi nee na loolu ku ko mënut, koo xam ne ak yàkkamti wala ay yitte tax na mënoo loolu, yow xawma kan, waaye gëm moom yow yoratoo ko. Ba ca gën a rëy mooy wax laa ilaha illa bu noppi fas ko. Waaye ba ca gën a tuuti mooy loo romb ci aw yoon mu nekk lu mën a gaañ kenn nga àndale ko doog a jàll. Loolu lu am solo la. Nga xam ne xadis bi yeew na, boole na diggante fas gu nit ki dana ko fas am ak sunu borom jalla jalaaluhu wa sakmaaluhu, ak diggante jikko joo xam ne jikko ju kawe rek moo man loolu. Boroom jikko ju kawe rek mooy gis ci aw yoon lu mën a gaañe, mu xalaat gaañ gam mën a gaañ nit, mu daal di fàtte ay yitteem. Bu waree mu wàcc, bu dee dox mu jaral ko bàyyi yitteem, Bu yenoo mu jaral ko yennee ko, daal di jël loola àndale ko ba nga xam dootul gaañ kenn, mu doog a ñëwaat ci ay yitteem. Loolu kooku ku baax rek moo mën loolu. Boroom jikko ju baax rek mooy ki nga xam ne danay doxale noonu. Yaakaar naa ne ñu baree bari bu fekkee yor nañu waxtu dañuy daal di dévier kii bi rek jàll weesu ko. Buñ yoree tànk yi dañ koy jéggi rek waaxu dem seen yoon. Du ñu xalaat keneen ku fay jaar. Man na nekk gone, man na nekk sax koo xam ne dafa yorul, dafa ay gëtam daa demewut noona. Jullit lislaam nag, lislaam ci lislaam jikko yu muy bëgg ci nit mooy jikko joo xam ne li ngay yéene sa bopp loolu ngay yéene ñépp, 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 loolu ngay yéene ñépp. Jikko nag ci lislaam muamalaat moo koy wone. Nit ki dana def ay jaamu Yàlla, ñu gis ko muy ku mel ni ku fonk jaamu Yàlla, fekk am na ay damm-damm yu ne ci biir jikkoom day des. Waaye ka jikkoom baax, ka jikkoom baax, kay jaamu Yàllaam di jariñ, mooy ka nga xam ne day gën di sori ñaawal di jëm ci rafetal. Jaamu Yàlla gi sax mënees na ko rafetal. Jaamu Yàlla gi nga xam ne Yàlla moo la ko sant sax, nga xam ne ak jaamu Yàlla la nga xam ne defaloo ko kenn, mën naa rafet, mën naa ñaaw. Ka koy ñaawal nag mooy ka nga xam ne jaamu Yàlla ga du wàññi ci jikkoom lu baree bare. Naka nga mën a gisee ki nga xam ne day def loo xam ne wóor na ko ne lii dafa xaraam? Ci misaal, gis ngeen am na xeeti carte yoo xam ne lépp lu jëm ci carte, ku ne xam na ne dafa xaraam ci lislaam. Boo demee ci dëkk yu mag yi, da ngay gis koo xam ne day dem ba day àgg ci at yoo xam ne war naa mën a xalaat dee. Donte dee ñëpp ko war a xalaat, waaye ku àgg ci yenn at yi yaa gën a war a xalaat dee. Da ngay gis koo xam ne day dem ba àgg ci yenn at yi ba noppi génn ci jàkka ji, mu wóor la ne jàkka ji moom lenn dong lañ fa da doon julli, waaye bu génnee ci jàkka ji dana dugg barab, dana fa def loo xam ne barabu kartukaay yi dana fa dugg di fa wut ay kartukaay wala mu di fa carte. Nga xam ne ci jàkka ji la génne dugg foofu di fa def loolu yi. Li mu doon def ci jàkka ji Yàlla la koy defal, xam na ne ak jaamu Yàlla la, wutu ci kenn ku ko fay, waaye li muy def fii xam na ne Yàlla mi ko digal julli gee moo ko tere lii. Kon ki nangoo boole ci di def ci benn jamono ji, génne ci lii Yàlla santaane di ci wut Yàlla, waaye jëm ci lii Yàlla tere di ci moy Yàlla, kooku kenn mënut ne xam na li ko Yàllay doyee, kenn mënut ne dafa rafetal. Te boo demee ci dëkk yu mag yi, boo demee ci dëkk yu mag yi, boo demee ca barab ya ñuy defee loola muy carte, barab ya ñuy defee loola, ña fa ëpp ca ña nga fa gis dañuy yore kurus wala ñu yore ab téere ci seen poche, wala ñu sol colin goo xam ne boo leen gisee daal di am foo leen dëkkale, te boo ko toppee foofa la ñuy dëkk. Jullit la ñuy doon, te foofee ñu nekk lañ fay def lu xaraam la, waaye bu ñu déggee nodd gi daal di jukki jàll dugg ci jàkk ji, nee na yee ñi ngay jaamu Yàlla, bu ñu génnee delluwaat ci la ñu nekkoon. Loolu nag ki nangoo boole wut Yàlla ci yi ko Yàllay sant, waaye nangoo boole mooy Yàlla ci Yàllay tere, kooku mooy ka nga xam ne laaye bee déggagu ko wala bu ko déggee jëriñu ko dara. Ma ngay jaamu Yàlla waaye nanguwu koo jaamoo na ko Yàlla bëgge, nanguwu koo jaamoo na ko Yàlla bëgge. Kooku boo ko seetee, yi Yàlla teg ci ja wa abdullah wala bi say ya ca Yàlla teg yépp yoonam nekku ci. Du rafetal ak kenn ci ñii Yàlla bëgg nga rafetal ak ñoom, te muy ñi nga xam ne boo seetoon ñi ne ci pénc mi du ñu génn ñii, du ñu génn waajur, du ñu génn mbokkum jege ñaale, du ñu génn jirim, du ñu génn miskiin ku loxoom jotul gannaawam, du ñu génn dëkkandoo wala mbokk wala ab jaamurub Yàlla. Boo seetoon ñi nga xam ñépp ca waxal marché, waxal foo mën a nekk, ña nga fa nekkal mënuñoo weesu mukk ñi Yàlla tudd fii. Te gis nga ku ci nekk li la Yàlla sant ci ñoom. Manoon na ne rek rafetalal ci pénc mi, waaye daa bëgg nga gën a xam li tax muy wax, moo tax mu tudd waa pénc mi, kenn ku nekk lam doon ci yow, mu ne la rafetalal ci kii, defeel ak kii nii, defeel ak kii nii, ba waa pénc mi ñépp jeex. Boo seetoon yow mi may déglu ak foo mën a ne, boo seetoon ña ngay jaxasool, du ñu weesu ñi Yàlla lim ci laaya bi, du ñu weesu ñi Yàlla lim ci laaya bi. Mbokkum jegeñaale wala mbokk mu sori wala jaamurub Yàlla boo xam ne du bokku leen dara lu weesu bokk dëkk wala bokk liggéeyukaay wala yeneen yu ñuy bokk yoo xam ne ay jaambur mën nañ ko bokk. Kon xadis boobu li laaya boobu wax dong lay wax.
Rafetal nag mbokk yi, li tax mu baax, day indi, day feeñal itam kersa gu nit ki am na ko. Boo waxee kersa rek ñu yaakaar ne mooy koo xam ne fu mu gisee nit daal di sëgg, du nangu mukk seeni ñaari bët jàkkaarloo. Waaye kersa gi ñuy wax ci lislaam mbokk yi ëpp na lool. Kersa gi ñuy wax boroom mën naa bañ a doon kuy sëgg di bañ a say gët ak ay gëtam di daje. Kersa gi tax ñuy wax dëgg la, rus sa moroomum nit ci la, waaye kersa gi tax ñuy wax mooy rus Yàlla. Rus Yàlla, Yàlla mi la bind, daj ci yow lu ne, pooseel la sa cër yooyu nga xam ne cër bu ci nekk xam nga lam lay jëriñ, xam nga lam lay jëriñ. Boo ko ñàkkee rek faaw nga soxla ku la ko defal. Yàlla pooseel la cër bu ci nekk ak la nga koy doyee, te laajuloo ci dara, wërlu woo ci dara. Moom mu am lu mu la sant loo xam ne boo seetoon jaamu Yàlla yépp, li muy jël ci waxtu nit ki lu tuuti la. Juróomi julli boo ko génne woon ci bis bi du jël lu mat 60 minute, du jël waxtu. Li ci des lépp Yàlla nee na lépp lu ci dagana def na nga ko defe, waaye sabab lool man maa lay jàppale, la ngay wut bu gënee ci yow maa la koy jox. Gis nga waxtu yi yépp dala ko jox, jël ci benn ne la defal ma ci lii. Kon bu fekkee rus nga Yàlla dara dara dara, war ngaa fexe ba cër yooyu ma la jox te laaju la ci dara, daj ci lu ne, te cër yi yow mi ko yore nga gën a xam seen njariñ. Yàlla lam la ci sant kës néew te muy lu tuuti ci li ngay def ci yow, li ngay def ci sa waxtu, war ngaa mën a fexe ba lam la ci sant nga def ko, muy jaamu Yàlla yi, muy jaamu Yàlla yi. Léegi rek maa ngi koy waxtaan ak benn mbokk ci yor yor koo xam ne da ko day wax ne moom daal julli ci waxtu moo ko jafe. Lu mel ni julli fekk ko ci ab tukki mu jóge dëkk jëm dëkk, nee na dadul mën a wàcc di julli, wala bu ko fekkee muy di nekk ci yenn waxtaan yi dadul mën a bàyyi waxtaan di julli. Maanaam julli kooku daa xamut julli rek, dafa xamut julli, luy julli la xamut. Ndax bu fekkonte ne xam na julli, li julli di jariñ ak li tax Yàlla wut ko, Yàlla li julli li ci Yàlla am, li ci Yàlla am mooy bu waxtu yu jotee nga fàtte lépp lu dul Yàlla, sa xel dem ci Yàlla, nga jóg defal ko mouvement yooyu nga defal ko ko. Bu dee ñaari rakka nga def ko, bu dee ñett, bu dee ñeent nga def ko, delluwaat ca la nga nekkoon muy sa coobare. Waaye bu fekkente ne jëralu la nga bàyyi la nga nekkoon, da nga yeggale, day mel ni Yàlla soxlaatul la nga cay def. Ndax julli noonu la ñëwee, noonu la wàcce. Maa ngi ko doon mottali, maa ngi ko doon fàttali mbokk moomu. Seydina Jibril bi Yàlla di wàcce julli, ba mu ko joxee Seydina Muhammad ba noppi, dafay doon yebal Seydina Jibril mu di ko jàngal nu ñuy jullee, waaye di ko jàngalaale waxtu yi. Da koy jàngal nu ñuy jullee, waaye di ko jàngalaale waxtu yi. Gis nga, ñëwal na ko diiru 10 yoon ci ñaari fan. Ñaari fan, juróomi yoon yu njëkk yi ci njëlbéenu muxtaar yi la ñëwoon, juróomi yoon yu mujj yi ci mujjug muxtaar yi la ñëw. Gannaaw bi nag boroom xam-xam yi waxtu wu nekk yokk nañ ci lu ñuy wax al waxtu daruri yi, waaye muxtaar yi moom Seydina Jibril moo ko jàngal Seydina Muhammad ci ndigalul sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Kon loolu lu sérieux la. Ba mu ko doon jàngal, bu fekkonte ne bu Seydina Jibril ñëwee, bu ko fekkee muy waxtaan, day toog ne may ko mu yeggale, hein? Kon yow itam da nga man bu julli ñëwee fekk ngay waxtaan, da nga mën a yeggale, parce que noonu la julli. Bu fekkoon noonu la wàcce, da nga ko man. Bu fekkoon Seydina Jibril bu ñëwee di ko jiite julli gi, bu ko fekkee muy nelaw, da koy xaar ba mu yeewu. Yow itam kon da nga man julli gu nekk boo dee nelaw ñu xaar la. Da nga man julli gu la fekk ci yitte nga nekk ba yitte ja jeex. Waaye ndax noonu la julli wàcce? Déedéet. Julli bi ko Yàllay wàcce, dafa woo Seydina Muhammad ba fa ko soob, mu jox ko ko. Ba mu ko ko joxee ba noppi, dafa bàyyi Seydina Muhammad mu toog, xamul waxtu wu ne kañ lañ koy julli ak ñaata ràkk lañ koy julli, xamu ko. Muy yebal Seydina Jibril, muy fekk Seydina Muhammad fam nekk ak ñam fa nekkandool.
Bu waxtu jotee day jekki-jekki rek gis Seydina Jibril mu ñëw ne jaas, ne ko jógal julli ko. Mu jóg moog ñam bokkal toog, mu jiite ko. Bu dee suba mu jiite ko ñaari rakk, daal di newaat mes dem. Bu tusbaar jotee da koy fekk fenn, ñëw ne jaas, ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñeenti rakk demaat. Tàkkusaan noonu la def, timis, gee, juróomi yoon ci bis bu njëkk bi. Ca suba su mu ñëwalaat ko juróomi yoon. Ci yoonu fukkeel wa nag mu ne ko waxtu wu nekk ba fañ ko julli woon démb mooy njaalbeenug muxtaar mi, fañ ko julli woon tey mooy mujjug muxtaar mi. Loolu lu ko gën a am solo. Xoolal ni Yàlla fonki julli ba yóbbantewu ko, yóbbantewu ko yeneen jaamu Yàlla yépp. Seydina Jibril la ko jox rek, mu dib lettre, mu ne ko joxal ma ko sa waay, mu ñëw jox ko yonent bi ne ko sa borom moo la ko jox, nuyu na la, moo la ko jox. Waaye bii da ko ne wool ma sa waay, wool ma sa waay. Mu jël waayam indi ko ba fa mën a yem, mu yóbbu ko ba fa ko soob, mu jox ko julli, bàyyi ko mu ñëwaat ci suuf. Sunu borom di bàyyi waxtu wu jot mu yebal Seydina Jibril ne ko demal nga jiite ko julli, demal nga wax ko waxtu wii kañ lañ koy julli ak ñaata rakk lañ koy julli. Noonu la julli ñëwee. Kon yow jullit bi, li Yàlla bëgg ci julli ci yow mooy bu fajar jotee, buñ nee ëllaa na nga jóg, wala bala ñu nee ëllaa na nga ko yëg ci sa roox, na nga ko yëg ci sa roox, ndax lépp loo miin rek dootul laaj ñu la koy fàttali. Yàlla daa bëgg bu julli fajar jotee, bu julli suba jotee, lum la mën a fekk nga jóg. Ndax it nag ñi am liggéey bu leen yitteel dañuy xëy di julli ji, ñi am ñi war a tukki te war a teel bañ woto ba raw leen dañuy teel a jóg, dañuy teel a jóg. Waaye bu fekkente ne julli la, seytaane mën na laa man ba da nga yeewu, waaye da ngay néeg néegal ba faf nelawaat. Loolu seytaane koy def. Da la war a jaral nag ni ngay jóge boo dee tukki, boo waree teel, ni ngay jóge ngir yeneen yitte yi, nga di ko jóg di ko julli waxtu wi, ndax noonu la julli wàcce te noonu la ko Yàlla bëgge. Bu fajaree, bu subaa, jógal nga julli ko, continuer ci say yitte. Bu tusbaaree, lum la mën a fekk, lum la mën a fekk, na fekk liggéey bi dox lool, clients yi wër la wala nit ñi wër la, waaye nee fa kupp la nga nekkoon, dem julli ji ñëwaat, ndax noonu la julli wàcc. Bu julli masaana ñëw fekk yonente bi nelaw, Seydina Jibril lay ñëw yee ko, ne ko sa borom nee na nga jóg julli ko. Waaw, yow itam bu la julli fekkee nelaw, war ngaa wut lu lay yee. Ni ngay wute lu lay yee pour yeneen yitte yi, war ngaa wut lu lay yee pour julli. Bu Seydina Jibril ñëwee fekk yonente bi ci yeneen yitte wala muy waxtaan, da ko naan daggal li ngay def te ñëw julli ko. Yonente bi daal dagg la muy def, daal di sàppe ànd ak gaay ya fa nekk, Seydina Jibril jiite leen. Kon Seydina Jibril jiite na Seydina Muhammad diirub ñaari fan 10 yoon, ñaari suba ak ñaari tusbaar ak ñaari tàkkusaan ak ñaari timis ak ñaari gee. Kon julli, mbokk yi, noonu la julli mel, noonu la julli mel, noonu la Yàlla bëgg ñuy doxee noonu julli. Gis nga, wax naa ne jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla gu ci ne am na lu muy defar ci ruqub, maanaam ci dundug nit ki. Gis nga julli, li gën a am solo ci nit ki lay defar muy fonk waxtu, fonk waxtu. Dama koy faral di wax, julli ba mu ratee rendez-vous sunu boroom la nar a rate rendez-vous yépp. Ba nga ratee rendez-vous Yàlla, ba nga ratee suba, rate rendez-vous Yàlla ci tosbaar, rate ko ci tàkkusaan, rate ko ci timis, rate ko ci gee, waxtu wu la fekk ci sa yitte da ngay nag ba yeggal doog koo julli. Ba nga ratee rendez-vous Yàlla yooyu nga rate woon rendez-vous yépp. Dem nañ ba jullitu Sénégal nee nañ ab rendez-vous bu la ko waxee dolli ca waxtu wala nga wàññi ko ci. Ah, lu tax nga ci dolli waxtu wala nga di ko ci wàññi? Lu tere bu la nee 2 heures nga dem 2 heures, ndax 2 heures la la wax. Bu la waxee weneen waxtu nga xam ne waxtu woowu la la wax, nga dem waxtu woowa. Waaye nag maa kullil asaf, gannaaw dafa rate rendez-vous ku toll ni Yàlla, ku toll ni Yàlla nga rate rendez-vous, mu julli loola waxtu wii ci heure sàngam, nga ne naa dem ba heure sàngam wala naa dem ba yitte yi noppi. Ah, mënoo lu dul nag gannaaw boo ratee rendez-vous Yàlla, nga rate nag rendez-vous ya ca des yépp nag da nga koy rate, incha Allah, incha Allah, parce que li doon defar sa dund ci jaamu Yàlla yi nanguwoo koo jël na la ko Yàlla joxe. Loolu moo tax Yàlla def ko par bis. Julli Yàlla def ko par bis, doyu ca mu def ko juróomi yoon. Def ko ci suba nga xam ne day fekk ngay nelaw, tusbaar day fekk bëccëg gi xaaj, bu fekkee koy jaay la Ma ngay jaay. Bu fekkee ku ne ca ab atelier la, ma nga ca. Bu fekkee foo nekk rek, liggéey baa ngi dox, liggéey baa ngi dox. Yàlla bëgg nga dagg ko fàttali ko, nga bëgg nga dagg ko fàttali ko. Bu tàkkusaanee noonu, bu timisee noonu, gee it noonu, waxtu wu nekk day bëgg rek nga ñëw may ko ay minute. Moom moom lépp, sa dund gi yépp Yàllaa ko moom, waaye delloo na la ko, jël ci tuuti ne la deele ci deme ci defal lii. Rikk waay, loolu mu la ci sant, boo bëggee li ci des baax, boo bëggee li ci des baax laa wax, na nga ko nangoo jox loolu mu ci jël. Waaye boo ko ko delloo wala nga jël ko ba noppi teg ko fee sànni ko ci àll ba, la ci des lépp du baax, la ci des lépp du baax. Kon jaamu Yàlla yi noonu lay defaree jikko, noonu lay dimbalee nit ki ba mu mën a organiser waxtum. Wax naa ne julli li tax Yàlla def ko muy lu journalière, nga xam ne bis bu nekk da nga ko def juróomi yoon. Yàlla farataal ko ci yow tamit tey muy nekk loo xam ne day jekki-jekki jot nga war a bàyyi la nga nekkoon nga dagg ko. Bu la fekkoon jàpp dara, waccal mu wadd. Bu la fekkoon taxaw, bàyyil, demal jàppi daal di julli. Bu la fekkoon tëdd, jógal. Bu la fekkoon toog, dalal di jóg. Lu mu la fekk rek yemale fa loola daal di dem julli ko. Noonu la ko Yàlla bëgge. Loolu boo ko defee da ngay daal di xam, da ngay daal di fonk waxtu, rendez-vous. Te gis nga boo fonkee waxtu, waxtu moom ci la lépp nekk. Da ngay daal di organiser sa waxtu, da ngay daal di organiser sa waxtu. Sunu boroom wax na ci téereem bu tedd bi ne: A'uudu billahi min alsheytaani arrajim, wa aqimi salaata, wa aqimi salaata, inna salaata tanha an ilfahshaai wal munkar. Kon sëñ Alaaji, noddu gi mi ngi noonu war a jàll, ñu may leen ba ci kanam ñu ñëwaat.
وجل جميع العاملين مخلصين، وجل جميع مخلصين الصائمين لخير دارين يجلباني العلم والأمل يواني لخير دارين يجلباني.
Jërëjëf Alxaaji Cissé, macha allahu. Fi nu toll woon bi ñuy dugal sëriñ boobu muy Cheikh Abdul Xaadir, moom misaal la woon muy dund ci fonk waxtu. Ku ne xam na ne gis ngeen ni mu fonke woon julli ak diiru muy nekk imaam ci jumaa ji. Nee nañ benn yoon la ma sa wuute julli jumaa ji, te daa dem, da ko fekkoon dem mag. Ah, te mujjoon na doon mag, du ñàkk léeg-léeg daana xëy yaramam diis, waaye dara jërulu ko wuute waxtu wi. Julli noonu la taxawoo nit ki, noonu la julli war a toll jaam bi. Am na ñu ne sax bu masaana dégg allahu akbar, lépp lu mu fekk mu yor ko dala koy jox boo nekkee ci wetam. Am na ñu wax loolu, te yaakaar naa ne ak bëggam julli ak fonkam jaamu Yàlla dana ko dëggal. Kon noonu la jullit war a def, loolu la julli di jariñ jaam bi. Jaam bi bu fekkee fonk na waxtu, te waxtu mooy baasug dund gi, ndax waxtu yi ci ngay def lépp, waxtu yi mooy yow yaay moom. Bu waxtu amutoon daanaka dara du am. Kon li fexe ba organiser la waxtu, gëm loola waxtu, fonk loola waxtu, loola defar na la, def na la ngay ku am fulla, ngay ku am njariñ, ngay ku mën a gérer sa temps. Ndax li nit ki bu xasee mën a gérer temps bi, beneen gestion dootu ko jaaxal. Waaye ki nga xam ne day toog rek, lu mu gis ñu koy def mu daal di koy fàttali ku jóg defandoo ko ak ñooña, bu noppee toogaat, waaye amul lenn lum jagleel wenn waxtu, kooka bu dee julli it, julli jëriñu ko dara, julli jëriñu ko dara. Bi ñuy dugal nodd gi, dama maa ngi woon ci benn aaya boo xam ne ma nga ci suuratul Ankabut, laay 45. Sunu borom mu ngi fay wax naan: wa aqimi salaata, wa aqimi salaata, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Boobu laaye wax na lu rëy, nee na deel taxawal julli, deel julli. Julli dana dox diggante nit ki ak yii yi ñaaw wala mu bon ci xalaat ak ci wax ak ci jëf. Lan moo des? Li ñaaw wala mu bon ci xalaat ak ci wax ak ci jëf, ku ci mucc, mucc nga ci lépp lu bon. Jullit nag, julli ki koy def ni ko sun borom santaane, ca waajtaay wa, ca waxtu wa, Ca melokaan wa. Yàlla nee na julli dana dox diggante kooki ak yi ñaaw wala mu bon ci xalaat ak ci wax wala ci jëf. Kooku kon mooy ki mucc, mooy ki mucc. Ki mucc ci li ñaaw wala mu bon ci xalaat ak ci wax ak jëf, kooku rekk a mucc. Da ngay gis koo xam ne dana xalaat lu bon waaye dana mucc ca def ga. Da ngay gis koo xam ne làmmiñ waa ñaaw, lu nekk mën na ko wax waaye du àgg ci jëf gi. Waaye boo muccee ci xalaat gi ak wax gi ak jëf ji, yow mucc nga. Te suñ borom nee na julli mooy def loolu ci nit ki. Kon xanaa kon li ma waxoon ne jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla gu ci ne am na ruq bu muy defar ci nit ki, ci dunduk nit ki, waaye julli moo ci ëpp ab cër. Loolu kon lii firndeel na ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral loolu ci benn hadis. Gannaaw Yàlla nee na julli gi baax, julli gi am njariñ ci kiy julli, mooy julli gi dox diggante kiy julli ak yi ñaaw wala mu bon ci xalaat ak ci wax ak ci jëf. Yonente bi waxee ko ci geneen anam, nee na man lam tanhahu salaatuhu an il fahshaai wal munkar lam tazidhu min Allahi illa bu'da, illa bu'da. Yonente bi nee na képp koo xam ne julli téewulaa xalaat wala ngay def wala ngay wax lu ñaaw wala lu bon, nee na julli defut lu dul gën laa soril Yàlla. Man lam tanhahu salaatuhu an il fahshaai wal munkar lam tazidhu min Allahi illa bu'da, illa bu'da. Kon julli gi baax mooy julli gi nga xam ne boroom da koy sonne, da koy toppatoo, waaye da koy jaral dagg ay yitteem. Bu ko defee mu daal di dox diggante yow ak yee ñu lim ñett yee. Li aaya bi wax loolu dong la hadis bi di wax. Jullit kon mbokk yi, sëñ Ablaye, bu fekkee àgg nañ ci 5 waxtu, ku bëgg a dugg nga mën nga ko bàyyi mu dugg ci antenne. Jullit kon mbokk yi, su fekkee day taxawal julli di ko joxe. Joxe nag bu ñu ko waxee mooy julli ci waxtu wa, mooy joxe ca ponk ya, ca ponk ya ak ca charte ya ak ca waajibaat ya, muy ya ca war, ya cay farata, ca ngën jaa matu anam, ngën jaa rafetu defin, ànd akuk teewlu, teewlu akuk sellal. Kooku mbokk yi, julli mooy nekk li koy jàjj, di ko teree def lu bon. Firnde ji mooy xoola julli yi ni mu jege. Ki nga xam ne bu yewwoo, bu julli, bu yeewu, bu dégg bu ñu salaatoo julli suba, dana jóg, bu laajee sangu mu sangu, bu laajee jàpp mu jàpp, daal di julli ñaari rakk, ñaari rakk yoo xam ne teewlu na ko, ponk yi matal na ko, yàkkamti wu ca, këpp këppalut, da koo def ci teewlu. Ku toll ni Yàlla boo ko bàyyee xel ay nelaw moom dana tàggaloog yow, nga jullil ko ñaari rakk yu sell, noppi daal di koy dékki sa yoxo ñaan. Boroom xam-xam yépp maase nañ ci ne ki julli ñaari rakk yi suba teewlu ko, dana ci jële ci ak leer lu ko sam ba tusbaar jot. Kooku waxuma la moom mu saaga bu demee garage wala bu demee marché, waxuma la moom mu saaga, waaye bu déggee ku saaga ab dënnam day rëcc, day tiit, ndax leer gam jële woon ci jullit suba ga moo ko bàyyeegul. Bu tusbaaree na nekk ci garage, na nekk ci marché, na nekk ci mbedd, fu mën a nekk, na dem ci jàkk ja ko gën a jege, mu jullil fa Yàlla ñeenti rakk. Dana sarse waat leer goo xam ne dana ko yóbbu ba tàkkusaan. Bu tàkkusaanee mu def noonu, dana jëlaat ci leer lu ko yóbbu ba timis. Bu timisee mu def noonu, dana ci jële lu ko yóbbu ba gee. Bu gee mu def ko, dana ci jële lu mu fanaanoo. Waaw, ki nga xam ne jël na ci ak leer ci suba lu ko yóbbu tusbaar, jël ci jullik tusbaar lu ko yóbbu tàkkusaan, jullik tàkkusaan lu ko yóbbu timis, jullik timis lu ko yóbbu gee, jullik gee mu jël ca leer gum fanaanoo. Ma ne kooku kañ lay def lu ñaaw? Lu ñaaw kañ la koy xalaat ba di ko def wala mu di ko wax? Kon julli muy benn ci jaamu Yàlla yi, te muy gi ci gën a am solo. Loolu moo tax Yàlla def ko moom dong, moom la jaam bi def juróom par bis. Woor benn yoon lañ ko def par at, benn yoon par at.
Wenn weer, wenn weer laa bëgg wax, par at wenn weer. Natt asaka, nit ki dana dund ba dee, bu fekkee amul alal ju asaka war a génn du ko def. Dem màkk, nit dana dund ba dee te du ko war. Waaye julli moom juróomi yoon la Yàlla bëgg nga de ko def ci bis bi. Takat am mbir, am na mbir mu ci xew. Gis nga julli, Yàlla du ko jéggal kenn feek mi ngi ànd akum xelam. Feek yaa ngi ànd ak sam xel, Yàlla baalu la julli. Bu fekkee dangaa feebar tëdd ci lal, ñu aj say tànk ca kaw, nga xam ne mënoo wëlbatiku, da ngaa jaaxaan, Yàlla nee na boo déggee allahu akbar, jullil cim xel, jullil ma cim xel, julli cim xel. Nit ki day dem sax boobu fekkee am xelam dong la àndal waaye mënta yëngalub cër, Yàlla day bëgg nga jullil ko cim xel. Kii jullilu cim xel waxut kay xanaa bu la fekkee ci wota, ah bu la fekkee ngay waxtaan coog sab saal ne faax mu sedd guy ngay waxtaan, ka lay julliloo cim xel fekk nga jaaxaan ci lal hôpital, ñu yeew say tànk, mënoo yëngalub cër, kooko fii taxu koo wax. Kon li tax Yàlla baril noonu julli, julli moo toll noonu. Li julli mën a defar ci dunduk nit ki leneen mënu ko, loolu moo tax Yàlla baril ko noonu. Sallallahu alayhi wasallam nee na ki nga xam ne dana ko def waaye da koy yàkkamte, da koy tafar tafaree ba du teewlu, day juum rek, juum yu baree bari. Nee na yonent bi nee na kooku julli mënul ci moom lu dul gën koo soril Yàlla, gën koo soril Yàlla. Man lam tanhahu salaatuhu an il fahshaai wal munkar lam tazidhu min Allahi illa bu'da. Mu nuroo lool ak laaye bee Yàlla ne ki fonk julli defe ko nam ko war a defe, julli dana mën a dox digganteem ak yi ñaaw wala mu bon ci xalaat ak ci wax wala ci jëf. Mbokk yi, noonu julli mel ak noonu mu taxawoo jaam bi ak njariñ li mu koy jariñ. Boo demee ci asaka nga gis ne jaamu Yàlla yi ëpp naa sàggane. Asaka mii nga xam ne nit dana dund ba dee te du ko war, ndax asaka pour mu war la faaw nga am alal ju mat lim sàngam, faaw nga yor alal jooja ren ba déwén doog asaka doog caa génn. Bu fekkente ne am nga alal ju toll nàngam, bu dee xaalis ci misaal, lum tuutu dana war a mat 500 000. 500 000 boo xam yor nga ko atum lëm, te 500 000 yooyu kat la nga cey génn pour joxe ko Yàlla du ëpp 5000. Te yor nga ko at, Yàlla moo la ko may nga yor ko at, mu ne la génneel ma ci luy toll ak 5000. Maanaam dama ko wax noonu rek, waaye asaka boo ko doon génne tey ci alal, il faut nga xam ni alal ji toll, nga seet gramme or lu muy jar ci jamono jii, nga doog a xam lan lañ cey génne. Waaye loolu taxuñoo jóg, damaa joxe misaal rek ci tudd ko. Waaye pour wax la ne la asaka ñàkk gi ñàkk solo ak tuuti gi mu tuuti ak bala ko nit kee génne la muy am, ñàkk ngor wërta àgg ci am alal ju asaka war a génn ba noppi nga bañ koo génne, ndax daa bariwut, dafa tuuti. Te da ngay am alal ju toll nangam yor ko diirub at ba noppi Yàlla doog laa wax ne cofal ma ci lu toll nii, joxal ma ko ñii. Kon asaka farata la joo xam ne Yàlla moo ko waral, mu war a génn ci alalu ñi woomal dem ci ñi nga xam ne yoruñu, amuñu alal. Waaw, dafa am kuy woote. Waaw, waxtu bi, waaw, insha Allah. Kon antenne bi ubbi nañu ko. Numéro bi ñu war a jokkoo mooy 88 628 13 37, 88 628 13 37. Ku bëgg a dugg mën ngaa ñëw incha Allah. Bu fekkee da ngaa am loo war a dolli ci kii bi wala nga am loo bëgg a laaj, ñu wax ci li ñu xam. Sëñ Alaaji Cissé, kon ku ñëw nga bàyyi ko mu ñëw. Asaka mbokk yi, noonu ma waxoon na jaamu Yàlla yi mooy defar nit, mooy tax nit a jub, mooy defar jikko. Boo bëggee si jikko defar, dalal di song jaamu Yàlla yi. Jaamu Yàlla gu ci ne fexeel ba la la ci war nga di ko def. Wax na waaw, sëñ Alaaji, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Mbacke Mouhamed.
Waaw.
Xaadim Dem.
Waaw, ku mu?
Xaadim Dem, Xaadim Dem.
Ah, sëñ Xaadim.
Xaadim Dem Asalem, waaw, na ngeen def?
Alhaaji Mbàkke wala?
Xaadim Dem Asalem, Xaadim Dem Asalem.
Xaadim Dem Asalem, ah, sama doomi bopp.
Waaw.
Sëñ bi dem waay dem na nga def, maa ngi sant.
Ñu ngi koy teewlu de, wax dëgg Yàlla.
Waaw kay, tubaarkalla, alhamdulilah. Xamu woon ne sax yaa ngi koy kii.
Loolu jot na lool itam.
Waaw kay dem, jërëjëf.
Waaw, yàlla na Yàlla defal dégg ak topp.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin, jasaakumullah, jërëjëf dem. Ana njaboot gi?
Ñaan Yàlla itam yokk xam-xam bi.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin.
Waaw, dolli njëriñ li.
Amiin yaa rabbi, amiin, jërëjëf.
Dolli wér gi ak wér gi.
Jërëjëf, tubaarkalla.
Ci barke borom tey.
Lii moom neex na lool, déglu gi doy na, waaye woote gi moom ab soññe la. Macha Allah, sant nañ bu baax suñu Xaadim.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nuyul ma ñëpp, jasaakumullah xayran, jërëjëf. Waa kay, waa kay, tubaarkalla, jërëjëf. Nuyul ma ñëpp, nuyul ma gone yi. Sëriñ Xaadim Dem moom sëriñ Abdourahim moo doon woote noonu. Macha allahu, nekk ci mel nii sa mbokkum bopp di la woo, loolu mbégte mënu koo weesu. Ñu ngi sant bu baax tey nuyu njaboot gi yëpp, ñu sew ñooñi ñu ngi leen di nuyu te di leen ñaanal sunu boroom màggal leen te bàyyi leen fi ba ca kanam. Noonu ma ko waxee ci julli, noonu laa koy waxee ci asaka. Asaka ab lim la boo xam ne Yàlla mooy sant ki woomal mu di ko jël ci alalam di ko jox ñi nga xam ne dañoo néew doole. Waaye mbokk yi, asaka li muy jariñ ci alal, ki koy joxe lam koy jariñ ak di ko jariñ ci alal ji mu koy génne moo ëpp fuuf la muy jariñ kañ koy jox. Kam koy jox moom yaakaar naan lu mu bari bari da koy def ci soxlaam, balaa bis baa dellu si mu soxlawaat ko, du jeexal mukk ay soxlaam. Waaye yonente bi nee na alal ji ñuy jël ci asaka di koy joxe, nee na day sellal alal jën koy jële, day sellal alal jën koy jële. Fa zakaatu, yonente bi nee na fa zakaatu tahaaratun lil xalbi wal maali, ah, tahaaratun lil xalbi min assuxi wal buxli wa tahaaratun lil maali wa namaun tajcalu ma baqiya xalaalan tayiba. Day sellal, di dalal, di naatal, di nëtëxal xolub ki koy génne, waaye day sakkanal alal jën koy génnee. Li ma waxoon na li muy jariñ ci ki koy génne jëriñul xaaj ba kañ koy jox. Kon nag ñi am alal ba noppi duñu xalaat a génne asaka, loolu fu ñu ko teg? Xanaa xamuñu loolu. Te kat léegi-léegi ñooñu nga xam ne boolewuñu asaka ci seeni mbir, léegi-léegi ña ngay jël lu ëpp fukki yoon lañ waroon a joxe di ko def ci bunt yoo xam ne du leen jariñ dara, ndax lañ ci bëgg mooy aw tur, te aw tur jëriñul nit ki dara. Waaye loolu seytaane moo koy def, seytaane moo koy def. Ndax ñaari bis rek moo am niñ koy waral di waxe, muy àllarba ji ak dibéer ji. Àllarba ji nee nañ mooy def lu baax, dibéer ja mooy def la ca des. Sa alal moom boo ko deful fa mu war a dem, faaw mu dugg foo xam ne waru faa dugg. Kon alal ji boo ci génnee asaka jox ko ka nga ko war a jox, da sa xol danga ci amub yool, sa xel dana ci dal, waaye sa alal dana ci yokkoo, dana ci selle, dana ci laabe. Kon loolu ba tey ñiy wax ci wet yooyu dañuy wax ne bokk na ci njariñul asaka day defar diggante nit ñi. Xalaatal ki nga xam ne am na alal ci koñ bi, alal joo xam ne ñépp ñee nañ ko ndax këram gu rafet, ñee nañ ko ndax ay wotoom yu rafet, ñee nañ ko ndax waa këram buñ génnee nañuy defaroo. Waaye moom alalam jooju ko fàttiwu ci ñëm dëkkal. At mu jot dana génne ci asakaam asaka ju bari joo xam ne boroom kër bu nekk dana la fekk sa kër guddi yaa moom ak Yàlla, mu jox la enveloppe boo xam ne da nga ci mën a dund ay fan. Kooku boroom xam-xam yi nee nañ kiy doxale noonu ay dëkkandoom dañ koy bëgg, dañ koy sopp, te dañ koy yéene alalam, kenn dootu ko iñaane alal ja. Waaye ki nga xam ne day wone ne maa ko fi man, maa ko fi am, waaye du dimbale kenn, du jàppale kenn, xanaa di leen ree ak di leen ndokk, kooku xol yi du ñu jëm ci moom. Kon bokk na ci liy defar pénc bi, bokk na ci liy jubale nit ñi, bokk na ci liy jubale nit ñi, di defar pénc mi, di boole xol yi, ñi am alal di jël seen asaka, di jël asaka ji di ko jox fan ko war a jox, waaye ñu bañ caa yem, ñuy jëlaat seen alal ci seen coobaree bopp di ko dimbalee ñu néew doole. Kon loolu benn la ci yi li asaka di def. Bu julli defaree ruq bee mu defar, te muy ruq bu rëy rëy ci dundug nit ki, asaka ñëw defar ruq bi, nit ki bu léppam jagut it, li ëpp dana jag ci ak dundam, li ëpp dana jag ci ak dundam.
Kon asaka bokk na ci li nga xam ne day laabal bakkan, day musal nit ki ci nay, day tax nit ki miina topp Yàlla, waaye day tax nit ki miina dundule al infaq fi sabilillah, muy lu am solo loo xam ne lislaam da koo fonk lu lool di génne asaka. Moo tax Yàlla santaane ko nit ki di ci jànge joxe, ndax nee nañ alal ci ab xol la taq, boo ci dee jël di joxe da nga koy miin, loolu lu ñuy tàggatu la. Kon julli ni mu amee solo, julli da ko war a def, waaye na ci sellal, ndax li julli yi def ci nit ki mu def ko ci moom. Waaye bu mu fàtte asaka, na koy génne. Boo mënta génne asaka it, day mel ni kon boo wërta génne asaka amoo alal, day mel ni kon li asaka yi def da nga koy ñàkk. Waaye déedéet, am nga bunt bu yaatu boo xam ne loo am lum tuuti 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 man nga cee am yool bu toll li ngay am boo joxee asaka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeebul sax, nee na xaritu tàndarma, am ab tàndarma sax xaaj ko, jël benn xaaj bi lekk ko, ba ca des nga jox ko ku ko soxla, loolu sax da nga ci amee yool bu rëy. Kon Yàlla fàttewul kenn. Kon ñàkk a yor alal teewuta mën a am yool bi boroom alal yi di am. Ah, dégg nga, danaa nettali foofu tuuti. Dégg nga, saxaabi yi muy ñi nekk ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, am na benn bis benn saxaaba bëgg lu baax, gis ne daal ñi am alal daal dem nañ bàyyinu, ndax da ko wax yonent bi ne ko ñi am alal dem nañ bàyyinu, ndax ñoom buñ waree dem ci xare ñooy jël seen alal, ñooy waajal soldaar yi, buñ soxlaa ab teen ñoo koy jënd wala ñu fay ñu gas ko, lépp luñ bëgg ñoom ñooy génne seen alal jox ko. Ñun nag mënuñ dara lu dul topp topp ci rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na lu mu ko tegtal, nee na ko képp koo ci raw dootu la mën a dabe ci leneen, ku la xas raw lum la mën a rawee mën nga ko dabe ci lii. Te loolu ay baat la yu ñuy wax: subhaanallahi 33 yoon, alhamdulillahi 33 yoon, allahu akbar 33 yoon boo jullee ba noppi. Nee na ko lii ku la raw ci lum la mën a rawee mën ngaa fexe ba dab ko ci lii. Lii defe naa jafewut, lii seerut, lii laajul ay moyens yu bari. Kon lislaam yéene ju rafet ak pas-pas dong la laaj. Boo ko xasee am, kenn ëppleetu la dara. Lépp lu nit am ci lu baax mën nga koo am, waaye nag na fekk sa yéene rafet, sab xolit na laab. Loolu moo tax sunu boroom tagg lool ci Alxuraan dundule ci yoonu Yàlla ña nga xam ne dañuy jël seen alal mu tuuti mu bari di ko joxe, joxeek farata ga wala joxeek sunna ga. Joxeek farata gi mooy asaka, joxeek sunna gi maanaam gi nga xam yaa ko di sa coobare mooy saraxe wala def lu baax ci jaamu Yàlla bu mën a doon, boole ko xel, xol bu dal, xel mu teey, boole ko it ak teggin yu mat ak jikko yu kawe. Ñooñu Yàlla dana leen fàggul bu ëllëgee yool bu rëy. Yàlla nee na